FMI jëm ci chef bu mission Edgar Gemayel ci boppam mu ngay xam na ni kon def nañu ay progrès ñoom ci discussion bi ci politique économique bu Sénégal ak réforme nécessaire yi nga xam ne mënta ñàkk ci programme bu yees boobee. Loolu ba jàngat nga ci def ca lu mag?
Ah Mame Mbaye daal, FMI ñu jàpp fàttaliwaat askan bi ne FMI bi le président Bassirou Diomaye Faye installé avril. Weer ba ca topp muy mai 2024, FMI bind na ne gise naa que nguur gu bees gi ñoom d'accord nañ continuer programme bi nga xamante ne moom la kuréel boobu seq ak Sénégal. Xam nga loolu leer na. Donc fan la mbiri yàqoo? Mbiri mi commencé yàqu ginnaaw bi ki nga xamante ni moo di élimaanu jëwriñ Ousmane Sonko nekkat dafa am bor bu ñu nëbb. Parce que bu ñu fàtte coslaayu wax ji yëpp loolu la. Léegi bi mu ko waxee nag, li ñu jaaxal FMI ci boppam di ko laaj ay preuve, ay firnde. Boo xoolee toogaat na diir bu yàgg sax, FMI ba tey di wér di laaj ay firnde. Léegi Mame Mbaye, je crois que askanu Sénégal magum jëmm la, war nañ nangu ko ñu këll-këlle. Fii li ñuy soxla xam mooy ana preuve, firnde wu bor boobu ñu doon wax. Ba tey gisaguñu ko, dafa yàgg nag.
Ba léegi.
Dafa ne mois de septembre daaw ba ren, ñu ne novembre, un an et quelque, ba tey mënaguñu génne firnde yi. Parce que nañu yëg ne te ñëpp ñu ngi ko yëg, parce que Olof Ndiaye moo koy wax: darde saa yu lakkee borom yëg ko. Xam nga darde mooy sinétement. Sinétement bu lakkee borom yëg ko. Réew mi ñëpp a yëg ne fi mu nekk nii métti na, te métit bi conséquence su li nga xamante ni moo di FMI bi mu téyee loxoom ci Sénégal la. Kon nag yàqu-yàqu yooyu noonu, ampleur bu mu toll noonu, dégâts yu bëri yooyu noonu, tey war nañu leeral ndax effectivement dette cachée dafa am, mu leer. Bu fekkente ne amul nag, ki nga xamante ni moo yëkkati woon tuuma bi di ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko, kon foofu tooñ nañu. Léegi nag FMI bu ñoom boobu ba tey ñi ngi wiiri wiiri, mais wiiri wiiri jaari ndaari, dégg nga wax ci nañ ko wax mu jeex quoi. Xam nga mooy que Sénégal tey boo moytul dina nangu beneen programme ak FMI boo xamante ne ni, parce que démb dama dégg Gamayel bii ngay wax ni mu wax ko ci waxtaan boobu seq ak ñi nga xamante ni ñoo di agence de presse sénégalaise. Nee na kat moom rafetlu ne ci budget bee di ñëw dinañ wàññi subvention yi, mooy ndimbal li état bi di def ngir courant beeg ñoom seen ak essence bi yooyu wàññeeku, ne Sénégal donc dina ci wàññi 30 ba 40 %, Mambay. Mais Mambay, loolu kon nan nga koy méngalee ak déclaration Ousmane Sonko bi ne dafay wàññi courant bi? Parce que subvention yi, xam nga pour lan la? Pour fàttali ko nit ñi rek, mooy pour bañ njëgu courant bi ni nga xamante ni yéeg, en tout cas ñu mën ko maîtriser. Léegi yow bàyyi nga daanaka xaaju loolu noonu subvention yi, parce que boo ne 40 % mooy xaaj bi. Léegi kee ne Ousmane Sonko waxuloo fu muy jaar ne la moom dina wàññi courant bi, mais problème dafay am. Moo tax vraiment c'est un véritable tâtonnement expérimental, un pilotage à vue. Gars yi demuñ cëng, demuñu ngaay. Ñun Sénégalais dañ ci réer. Mais daal li ñu ñor mooy, yaa may dégg, sa fexe leen teg ay politique yoo xam ne ndaw yi dañuy am xëy, fexe leen loo xam ne nit ñi dañuy am pouvoir d'achat bu baax di jënd. Ñun loolu moo ñu ñor quoi. Ngeen et puis tam yéen kuy digle sangaay day fekk nga set.
Nga set wecc.
Pendant que foo qu'on parle de transparence, li ñu leen wax ci inondation yi, xaalis boobu noonu fa ngeen ko dugal? Caisse noire yi nan la demee dëgg-dëgg? Parce que rongoñu baadoolo mënut a continuer di siim cere ay buur. Askan bi di sonn pendant que ñenn ñi ngi yor ay caisse noire yoo xam ne nii amul benn njariñ boo xoolee li ci ëpp. Vous voyez ak seen i rapport, yéen génne leen seen i rapport Cour des comptes ak yooyu ñu xam ak seen i loi de règlement. Loolu ba tey dara leeru ci, Mambay.
Lu am solo actualité bi nag dama koy bàyyi ak Simon Pierre Faye, muy Front pour la défense de la liberté de la presse. Judd na kuréel ak nga xam ne nii daanaka acteur taskatum xibaar yi ci boppam ñoo joxante loxo, ndax nee na lu ñuy dund da doy na waar lool. Bi nguur gi dikkee ba léegi daanaka dañu leen xoj dos au mur. Ñu su bëri seen kër yi daanaka tëj nañu ko, am ñoo xam ne fayatuñu, personnel bi wàññi nañu ko, am ñoo xam ne it daanaka dem nañu ba li ñu gis jamono ji moo di wàññi salaire yi. Ñu ngi koy dund. Waa looloo sabab ñu ne mënta wéy, mbajum kanam la boroom a koy fajal boppam. Ñu daal di taxawal benn collectif. Socé Ndiaye la ñu siy teewlu ay kàddoom ak Alioune Badara Dieng.
Li waral daje bi kon mooy fexe ba teg benn kuréel boo xam ni danaan stop, stop ci violation flagrante de la loi yi ñu nemmeeku, stop aux décisions illégales yi ñu jël ci xaalis bi nga xamante ne xaalisu këru tasukaayu xibaar yi la, muy le Fonds d'aide et de développement de la presse. Ku gis décision yi ñu annoncé fan yi xam ne c'est des décisions illégales yu violer le décret bi nga xamante ne moom moo régir le fonctionnement et l'organisation du Fonds d'appui et de développement de la presse. Ñu ne déetewaay, ñu nemmeeku ni boo waxee loo xamante ne xëy na arrangé wul nguur bi fi nekk, ñu tëb dal sa kaw. Président de la République ci boppam moo njëkk a sant notre ministre de tutelle mu recevoir les acteurs, wax ak ñoom. Boobu ba léegi daje bi amut. Cette division là nga xamante ne ñoom ñi ngi koy alimenter di wut ay presse pouvoir, presse opposition, ça il faut le refuser.
Taskatu.
Xibaar de bañ lañu woote.
Waay, xàccandoo dóorandoo. Nekk benn ànd mën a même combat, parce que combat bi ñun ñëpp ko bokk. Gis nañu li ñu dund fan yee, teg ay journaliste loxo, parce que tout simplement dañoo ubbil seeni antenne kenn nit koo xam ne nguuru Sénégal daf ko soxla parce que ma nga bitim réew, ñu war ko fee indi. Gis nga yëf yi fi mujjee nañ leen bàyyi, mais dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy kall-kallee nañu fi ay taskatu xibaar, def nañu fi ay yëf yoo xam ne lépp ak nguur gi nga xam ne moom moo fi ne boobaak léegi ay jafe-jafe kese moom digganteem ak médias yi. Rawatina nag les médias disons privés. Fi yëf yi jógee, nguur gi dafa ñëw fekk fi une certaine législation, droit de déclaration, nga ubbi sa këru tasum xibaar. Moom nag mu ne dañuy seet yan média ñoo valable ak yan ñoo valableul. Mu commencé une procédure boo xam ne une première liste, gis nañu ñenn ñi, gisuñu ñenn ñi. Dema dema dem ba ñenn ñi ñu régulariser woon ci diggante bi sax ne liste boobee ba léegi sottiwul. Mais après gis nga kaawu Aïssatou Diop Fall ak plateforme bi, ba mu jàppee ne dañ ko néewal doole, dafa dem ci yoon, yoon jox ko dëgg. Et jurisprudence boobee waroon na mën a tax ba waa ministère de la communication dellu ginnaaw tuuti wala xoolaat méthode yi nga xam ne moom la ñu bëgg a def ak taskatu xibaar yi. Boobu di ñaar. Bi ci des, fan yee dégg nga ne ubbiwaat nañu plateforme bi pour médias yi nga xam ne bëgg nañu ci wala boog dañoo war a jot ci aide, fonds d'appui et de développement de la presse, mooy li ñuy tuddee aide à la presse.
Ngay dem bindu jot subvention de la presse.
Mais plateforme boobee ñi ci jéem a dugg day leen naan jafe na pour nga accéder ci, jafe na parce que la ñuy laaj médias yi daanaka ñu bëri matalewuñ ko parce que ñu bëri ñu ngi ci situation. Mambay ku mënut a fay salaire, est-ce que tal na ay cotisation sociale wala yeneen ak yeneen? Il faut choisir. Et situation boobu li ko indi mooy déjà que ministère mi ngi violer la réglementation, parce que ce fonds d'appui et de développement de la presse, mais lu ñu voté la ci budget ba ñu yóbbu Assemblée nationale.
Waaw, xaalis bi ñu génne la pour
Donc lu tax ñu war a mën a toog ba heure bi te ba léegi xaalis bi génnagul? Boo waxee ñu ne la oui, parce que médias yi dañoo soxla xaalis nangam na, mais c'est pas ça le principe. Le principe c'est que yoon moom la, moom moo fi ne. Yéen da ngeen a jóg pour jub jubal jubanti, mais bu leen dëngal. Loo xam ne yoon na ko wax, charte moo ko lal, yéen a ngi financer yeneen secteur, mais pourquoi xaalisu presse bi du ngeen ko génnee jox leen ko? Parce que yeyoon nañ ko, yoon moo leen ko jagleel, entre autres.
surtout que ñoo ko moom.
Léegi plateforme bii ñëw nekkaat beneen situation. Léegi nag ñu ne nag vraiment liberté de la presse au Sénégal, dañuy xeex pour taskatu xibaar yi mën a retrouver seen dignité, mais surtout que lii nga xam ne moo tegu seen kaw muy ay coono, ay jafe-jafe, ba tax na kër yu bëri nekk ci situation, ñu bëri presque amatuñu salaire, kër yu bëri di waaj a nërmeelu. Mais loolu nag dafay dakk. Looloo waral front bi jóg. Et front bi mi ngi tàmbali liggéeyam, teg nañ ko démb, liggéey bi day continuer ba keroog du yàgg. Yaakaar naa ko ñu mën a teg plan d'action boo xam ne ay jëf la yoo xam ne taskatu xibaar yi yoon may leen ko ñu mën ko def, parce que lépp dafay tënku ci yoon, ñu def face ak ñi nga xam ne nag ñoo bëgg toroxal taskatu xibaar yi wala bokk métier média de manière générale au Sénégal.
Très bien, ñu waxtaane wàllum njàng mi. Lycée Mbolo Biram mi ngi féete sa Podor, ñu ngi ci ay jafe-jafe. La ko waral nag moo di daanaka bëri na ci ay jàngalekat yu bari nga xam ne dañoo dem, lu foog toll ci 11 ci ay professeur te juróom képp la ñu fa affecté. Situation la bu nga xam ne élèves yi ci boppam ñu ngi ko doon ñaxtu gannaaw ba ñu wàcce woon sa mbedd ma. Youssouf Thiello, professeur bu lycée Mbolo Biram, ñu teewlu ko ci téléphone Alioune Badara Dieng.
Ñun dañoo sori chef lieu régional bi nga xamante ne foofu la ñu dépendre, muy Saint-Louis. Suñu dëkk muy nekk à presque 350 kilomètres de Saint-Louis. De ce fait, bu ñuy répartir, bu ñu jotee ay jàngalekat Saint-Louis, mais laata ñoom dëkk yooyu di si jot, mooy dëkk Diabali Dubé ak Mbolo Birane, mais day fekk jàngalekat yi répartir nañ ko si yoon bi. De même matériel pédagogique, muy ay livres, muy ay cahiers, ay ak yooyu, daanaka daal ñun duñ si jot. Léegi nag ñun dañuy interpeller le ministre de l'éducation nationale, na xool bu baax ni ñuy répartir ressources humaines yi, ndaxte ñun suñu doom yi mënuñu toog chaque année ñuy manqué ay professeurs. À titre illustratif, daaw ci classe troisième yi nga xamante ne ñoom ñoo amoon Diabali Dubé, élèves yi dañoo toog année bi lëmm mënuñu def histoire géo ndaxte amuñu prof bi. Ren lycée bi nga xamante ne mooy lycée Mbolo Birane, mais amul professeur de philosophie fi may wax ak yow, amul professeur de mathématiques, amul professeur d'éducation physique et sportive, amul professeur d'arabe. Xale yaa ngi toog di xoole, mënuñu def ay cours, mënatuñu muñ li nga xamante ne vraiment c'est de l'injustice et de l'iniquité. Ñuy interpeller le ministre de l'éducation nationale là-dessus.
Njàng mi, ñu waxtaane wàllu ko wér-gu-yaram ak nag fexe ba harmoniser yenn pratiques yi, renforcer qualité bi ak sécurité bi ci wàllum fajtal gi. Looloo sabab ñu taxawal benn téere mu di manuel de procédure la ñu ko tuddee. Service des maladies infectieuses et tropicales bu hôpital Fann en tout cas ñoom ñoo ko taxawal. Boobu lépp téere lancé nañu ko ni ki démb. Manuel boobee en tout cas, lancement officiel bi amal nañ ko ni ki démb. Ñu ànd Cheikh Adjaratou Aïcha Ñing, Habib Dia.
Ngir gën a dëgëral prise en charge malade yi ñëw ci l'hôpital bi, amit kaaraange ci seenu pàcc, service bu maladies infectieuses et tropicales ba l'hôpital Fann taxawal na ab manuel de procédure.
War nañ jéem a dem am certification, war nañ jéem a dem am accréditation. Effort permanent la, loolu moo war a nekk suñu xel, mais pas def dara rek croiser les bras ne mu ngi dox rek bañ a defar leneen. Qui n'avance pas recule. Il y a la sécurité des patients, mais il y a aussi la transparence.
Directrice bu l'hôpital Fann ne dina ci gunge professeur Seydi.
Parce que le premier défi, c'est la maintenance.
Li ñu war a xoolaat ak joyanti ko moo di la maintenance. Buñ ca jógee nag, taxawal ay normes ci lu mel ni di ab bijou ngir mu mën a wéy.
Au profit de l'hôpital de Fann.
Docteur Djibi Diallo def na fa ab plaidoyer.